Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, nu fas yéena ànd ak yéen ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tudde Qurratil Ayn. Nu toll ci bunt bi jëm ci nawaafil yi, rawatina naafilay weeru koor. Nu fas yéena ànd ak yéen guddik ñaareel gi. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne ñaareelu guddi ga ku ca julli 6 rakka bu ci ne faatiya ak inna a'taynaaka 10 yoon. Ñaareelu guddi ga ku ca julli 6 rakka bu ci ne faatiya ak inna a'taynaaka 10 yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe. Te dees na ko bindal tuyaabay junniy xaj ak junniy umra ak yoolub ko saraxe junniy dërëm. Mel na ni it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil. Te dees na ko bindal itam tiyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.